Du coalition boo xam ni buy xeex la. Coalition la boo xam ni bu xaw a féete la sax ak pouvoir bi. Loolu yaa ngi koy dégg ci waa Yewwi. Amuñu benn considération ci seen coalition yéen. Loolu gis nga ñoom taxawaay bi nga xam ne am nañ ci loolu.
Waa Yewwi amuñu benn considération suñu coalition.
Mais loolu yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy gis aussi.
D'accord.
Wax ay la yéwén na, wax dëgg Yàlla, soo ko nangoo moo am, soo ko nangul xam nga ni.
Wax ji ñuy wax.
Waaw, wax ji.
Waaw, wax ji maa ngi koy dégg.
Waaw, loolu laay lay wax ni. Loolu mooy manquer de considération.
D'accord.
Loolu laa lay wax ni, lan ngay tontu ci loolu?
En tout cas ñun waa AAR ak man Abdourahmane, on a beaucoup de considération pour waa Yewwi. Beaucoup de considération et de respect, te jàmm rek laa leen yéene, te Yàlla rek moo tax may wax. Li nga xam ne nag moom la ñuy wax dafa am ñaari pàcc. Am na ci loo xam ne bu dee militant ñoo koy wax, pour mën na yem ci militant yi. Militants yi dañuy kaañoonte seen biir, comme on dit. Mais bu dee nag sérieusement la ñuy wax, c'est très injuste ku bokk Yewwi Askan bi mën a xool les yeux dans les yeux ku bokk Aar Sénégal ne ko yéen Aar Macky lu lañ la ñuy woowee. Ne ñu yéen Macky Sall ngeen di liggéeyee, ngeen di liggéeyal. Bëgguma nag am confrontation ak waa Yewwi parce que ña fa nekk naw naa leen, mais ñun tey suñu coalition.
Mais xam nga ni Ousmane Sonko bu demee bay wax ay opposant wu opposition bi.
Moo tax Moo tax tontu naa ci.
xam nga ni Aar a tax ñuy wax. Xam nga su Ousmane di wax loolu.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Di ko militants yi di wax.
xam nga ni Aar moo tax muy wax.
Tant que militants yi ñu ngi ko doon wax. Dama leen di bàyyi ak militants yi ñuy wax seen biir. Bu ñu demee ñoom ba seen kilifa wax ko conférence de presse, man j'ai pris mes responsabilités tontu ci loolu. C'est-à-dire que tey ñun bu ñu doon résumé, ñun nous sommes la coalition du renoncement. Déjà man sama cas personnel, maag Thierno Bocoum ñoo ko bokk. Depuis le 11 septembre 2013 ñu ngi ci opposition jàkkaarloo ak Macky Sall. Ça va faire bientôt 10 ans. Bañ koy def, parti yu am na parti yu nekkoon ci biir Yewwi Askan bi existé gu ñu woon. Bañ koy def, ñu bari ñu nekkoon ci biir askan bi ñu ngi woon Benno Bokk Yaakaar di liggéeyal Macky Sall. Man ak ku mel ni Thierno Bocoum ñu jekkook ñoom, jàkkaarloog ñoom, ñoo leen jiitu ci opposition bi. Li ñu dal ci opposition bi, ñoom daluñu leen. Man ça fait 9 ans boo xam ni li may dund comme opposant, man ak Yàlla rek maa ko xam. Donc ñooñu amuñu droit xool ñu dans les yeux di sos, di ñu tuumaal naan yéen da ngeen ànd ak Macky Sall.
Mais kon fan lañ ko teg?
Mais tuuma la.
Non, non, attends.
Non, mais tuuma la.
Mu yomb aussi.
Non, mais nañ ñëw ci fee. Ma jël quelques exemples. Man Abdourahmane Diouf, Benno Bokk Yaakaar laa nekkoon, nekk directeur général SONES, jël samay responsabilité, def samay diagnostic, ne leen ndox mi ñuy naan Sénégal ci banlieue bi baaxul, sellul. Xamoon naa ni ma waroon def pour toog SONES, pour am loolu ñuy woowee ay teraanga. Donc man bañ moo tax ma génn ci Benno Bokk Yaakaar, génn ci système bi.
Te regretté wuloo ko?
Absolument, boobu ba léegi, mais am naa yow. yaa ngi ci politique bi.
Non, damay laaj rek. Regretté wuloo ko? Bu dem doon tey di nga ko waxaat.
Xam nga ne man Xam nga ni am naa 10 000 occasion delluwaat Benno Bokk Yaakaar. Yow xam nga ko ci dëkk bi nga dëkk. Maa bëggul dem Benno Bokk Yaakaar, maa bëggul dem ci mburoog soow, maa bëggul dem foofu parce que sama yoon politique gisuma ko foofu. Te loolu depuis bientôt 10 ans, loolu ñeneen ñi nekk ci beneen opposition mënuñu ko wax. Thierno Bocoum, ba mu nekkee Assemblée nationale, Benno Bokk Yaakaar, ñu jox ko président commission finance ak comptabilité. Ñëpp xam nañ ne alalu Assemblée nationale kenn du ko saytu. Il était jeune, poste boobu ñu ko joxoon rang de ministre la, mais mu jóg taxaw ne damay saytu xaalisu Assemblée nationale, ñu jële ko fa. Bu doon ay privilège la bëgg ak teraanga, la mu wax du ko def. Thierno Alassane Sall, ministre bi pétrole la yoroon, défendre intérêt Sénégal moo tax mu bàyyi démissionné. Bu doon ay privilège ak ay teraanga la bëggoon, daf fay toog. Juge Ibrahima Dème magistrat la, bu ko neexoon mu toog ay toog biir dans le système. Dafa démissionné, nee na d'une magistrature qui a démissionné. Waa ñooñu bu dee ñoom ñoo nekk ci xolu biir coalition bi, amoon ñoom ñëpp possibilité nekk ci biir système bi, di am ay teraanga, noppi nag woon naa su comme ñëpp bàyyi. Mais ngir Yàlla, un peu de respect mériterait que doo leen wax loolu. Maintenant nag nit ñi dañuy sos loolu tam, dama ciy taxaw. Sénégal dañu toll ci sos, mais ñun bu dee wax rek, ñun la ñuy sosal, ñun la ñuy wax ne ñu ngi ànd ak Macky te amuñu benn preuve que ñu ngi ànd ak Macky. Ñëw naa fi émission def ko wax ne man Abdourahmane Diouf, doomu jullit, dëkk ci Sénégal, de culture sénégalaise, ànduma ak yëfu góor jigéen. Ma wax ko mu leer nañ, mais ñu xëy suba dem def ay affiche Ne Abdourahmane Diouf dafa ànd ak góor jigéen. Pendant 2 fan, réseaux sociaux yi loolu rek lañ ci doon wax. Mais ñooñu ñun la ñuy sosal.
Mais boobu Amuloon lu ko laloon.
Mais déggoo li ma la wax.
Lu ko laloon.
Non, mais bi ñu demee ba ci biir, xam nañ ne sax mënul dem.
Lan mënul dem?
C'est-à-dire que li ñu ma doon sosal, xam nañ ne mënul dem. Ñu bàyyi ko. Ña ma doon sosal ñu ngi may seetaan, maa ngi leen di seetaan, maa ngi leen di wax ne ci dëkk bi laa dëkk, ci dëkk bi lañ dëkk. Doomu jullit laa, doomu jullit lañ. Li ma dox ci Sénégal pour diine, samay waajur dox ko ci pour diine, tuuti nañu lool pour dëkkal ma ci mbirum góor jigéen foo xam ne dëkkuma fa. Loolu dama ciy taxaw. Mais loolu yëpp ñi koy sos dañ koy sos pour politique. Man nag, ñi nga xam ne ànduma ak ñoom ci politique, dama leen bëgg a battre ci argument, maanaam ci lii dinañ ci ñëwaat.
Non, loolu dina, lii dinaa ci ñëw.
Voilà, c'est-à-dire que dama bëgg Président Macky Sall.
Parce que lii pour réaliser ko. Lii pour nga réaliser ko, il faut que nga teel a jóg.
Teel a jóg.
Non, non, lu leer laa lay wax loolu.
Voilà, exactement.
Mais loolu dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
D'accord.
Mais foofu, pour terminer rek. Donc ñi ñuy waxal loolu, xam nga li gars yi di wax fan yi, temps yi di wax, ils mentent. Ils savent qu'ils mentent, nous savons qu'ils mentent et pourtant ils continuent à mentir. Parce que sénégalais bu sérieux mënoo xool suñu coalition nga ne ñii dañu sax am lu xaw a jege pouvoir, mais dañ koy wax pour yàq suñu der. Te réussir nañ ko ci yenn homme politique yi. Du ma tudd turu kenn parce que bëgguma tooñ, mais am na fi homme politique yoo xam ne tey ci opposition bi lañ nekk di ci liggéey liggéey bu mucc ayib, mais boo leen tuddee rek dañ naan: "Ah, kooku Macky lay liggéeyal", parce que dañ leen diaboliser. Ñun nag gënuñ ñu dëkk ci dëkk bi, gënuñ ñu xam dëkk bi nu ñuy doxee. Am na foo xam ne du ñu fa yegg ak ñoom, mais du ñu nangu ku ñuy sosal di teg suñu der loo xam ne amul. Nañu jongante, ku man sa morom duma.
Mais xam nga, wax nga sa ay valeurs yi nekk ci ñi nga xam ne ñoom nga bokkal coalition. Mais est-ce que boo demee Yewwi doo fa gis ay valeurs yu raw yooyu valeur?
Mais bien sûr.
Pare non, est-ce que doo fa gis valeurs yu raw yooyu valeur?
Non, raw raw moom amul.
Non, non.
Am valeur yu raw suñu valeur moom.
Mais Khalifa Sall mi ci dem kaso.
ci politique. Waaw.
Te mu wóor la ni bu bëggoon ànd ak Macky Sall ànd ak moom.
Mais moo ñu dal ñun aussi.
3 at yi yàlla presque mu def ko kaso.
Mais moo ñu dal.
Kooku da nga ko, est-ce que mën nga ko méngaleel? Lan nga ko mën a méngaleel?
Mais dama koy méngaleel.
Ousmane Sonko bi nga xam ni bu bëggoon des en tant que inspecteur des impôts, nga xam ci li mu nekkoon.
Mais dama ni la Xam nga Pape, comparaison bi du noonu.
Ah non, non, lan nga bëgg ñu Lan nga bëgg ñu
Xam nga lu tax? Parce que li ma jàpp rek mooy ñun.
Yaa ma jox sa exemple, jox ma exemple Ousmane.
dañu am
Par exemple Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall.
Moo tax ma ne la ñoom Ñoom dañu am ay valeurs. Ma nangul leen seen valeur. Est-ce que yow xam nga ni pour Sénégalais xam ko, mais man Yewwi samay waay rek fa nekk. Loolu ñi ma xam ñëpp xam nañ ko. Yewwi, je donne un exemple te.
Ah non, mais xam nga, par exemple dafa am noo xam ni boo ko taggee sa bopp da ngay xas ñi ci des.
Non, xasuma leen nag.
Si, si.
Non, non, xasuma leen.
Non, Non.
Non, Pape.
Xam nga boo bëggee taxaw ni man wax wax.
Waaw, mais xam nga lu tax ma jox la tontu boobu?
Waaw.
Parce que dañ ñu tuumaal ne dañu nekk ñun di deal ak Macky. Teggi tuuma boobu ci laa nekk. Teggi tuuma boobu terewul, taxul ne ñun ñoo gën ñeneen ñi. Man bu may gënante ak waa Yewwi, dama leen bëgg ñu gënante ci mbirum offre politique. Aar ne man lii laay def, Yewwi ne lii laay def, Sénégalais yi xool ñu ne: "Ah, yéen kat bii moo ñu gënal bii." Man nangu ko. Man foofu laay gënante ak waa Yewwi. Mais Yewwi ña fa nekk ay Sénégalais lañ. Ma jox la exemple sànq, te li tax ma ñeme ci wax, parce que defuma ko woon pour wax ci, mais li tax ma war ci wax, c'est parce que le principal concerné wax na ci en public. Déthié Fall ñoo nekk doon réew mi. Sama xarit la, sama rakk la. Temps yi d'accord uñ ci lu bari parce que bokkuñu coalition.
Mais loolu rek lu doy waar la.
Waaw, mais Déthié Fall bi ñu ko fi téyee arbitrairement, yóbbu ko kaso, man dama dox sa Abdourahmane sama tànk ba dem fekk kaso seeti ko. Loolu waxuma ko pour bàkku, nañ ma ci baal. Te li mu ko wax, parce que daf ma remercier publiquement, moo tax ma ciy wax. Mais lu tax ma mën a def loolu? Parce que sama relation personnelle ak Déthié, sama relation nit ak nit ak Déthié moo raw suñu relation politique. Loolu laa bëgg nit ñi xam ko. Gis nga, Sénégal, il faut ñu continuer am ay valeurs. Gis nga ku mel ni Thierno Bocoum, tey yàlla dogal na ñoo bokk coalition. Benn moment jege woon na réew mi, fekk man jegewuma réew mi, après ñu àndaat. Thierno Bocoum, damay wax ne il fait partie de mes meilleures meilleures rencontres en politique, parce que dafa doon sama rakk, doon sama xarit. Ñu bokkoon coalition, ñu ñàkkoon bokk coalition. Docteur Cheikh Tidiane Dièye, Sénégal yëpp xam nañ ko, mu ngi Yewwi di fa jouer rôle bu am importance. Maa ngi fa ma nekk. Adduna yëpp xam nañ ne man mënuma lim juróomi nit ñu ma jege ci Sénégal te docteur Cheikh Tidiane Dièye bokku ci. Du ma def lu mu yëgul, du def lu ma yëgul. Pour man loolu mooy les vraies valeurs. Léegi nag loolu bu ñu amee relation yu mel noonu, militants yi nekk ci suuf de temps en temps di ruube, bëgguñu opposer, ñoom ñooy juum.
Te bu ñu demee bay wax par exemple naan ñii dañu ànd ak Macky parce que juste dañu bëgg a yàq suñu der, loolu njuumte la. Man appel boobu lay def militant yi.
D'accord, mais ak it seen ay combat war a nekk benn. Par exemple ñii bu ñu nee dañuy xeex troisième mandat, yéen ngeen ni non, dañuy bàyyi ba génn ci lii doog a song loolu. Ak est-ce que yooyu yëpp du nekk ay?
Non, am na yu ñu d'accordul, parce que combat yi, am na ci combat yoo xam ne ñoo ko bokk, dinaa ci ñëw. Am na xam combat yoo xam ne bokkuñu ko. Xam nga tey il faut pas être hypocrite. Tey du Yewwi dafa am liste, dafa bëgg ay député, mais ñun dañu am liste, dañu bëgg ay député. Mais léegi yow mënoo fi nag ñëw gëmloo Sénégalais yi ne ñoo bokk ay intérêt ci loolu. Bokkuñu ay intérêt ci élection bi, bokkuñu ay intérêt. Dafa bëgg am ay député, dañu bëgg am ay député. Mu ngi teg stratégie, ñuy teg stratégie. Loolu laa leen di wax, ça c'est une compétition, une concurrence que nous assumons. Léegi nag yooyu am na lu ko ëpp doole loo xam ne nag ñu nag Yewwi ñoo ci ànd.
D'accord.
Troisième mandat bi, waxuma ne dañuy bàyyi ba après de, parce que ñun, man bi ma ñëwaatee en politique ba léegi, ça fait presque une année, gëm naa ne defuma émission bu ma waxul troisième mandat. Waa biir Aar Sénégal, suñu combat yëpp mooy troisième mandat du fi am. Liberté publique yi ñuy wax ba ñu jàpp seen ay leader tëj leen, ànduñu ci te wan nañ leen ne ànduñu ci. Mais loolu tey dans 2 semaines élection yi jeex, mais ñun ce qui nous unit à Yewwi et au reste de l'opposition est beaucoup plus fort que ce qui est en train de se passer avec ces élections législatives. Te loolu le 1er août nga koy xam. Mais nag fii ba le 1er août nañu wuti, te même fii ba le 1er août ak élection législative yi, Pape, mais lu nekk xajaat na fi, parce que tey nii Yewwi mën na dem Assemblée nationale am majorité absolue gagné lépp. Aar mën na dem Assemblée nationale am majorité absolue gagné lépp.
Surprise lay nekk.
Waaw, d'accord, mais Waaw.
surprise boo nee Yewwi mën na nekk. Mais Aar mën na, loolu moom surprise lay nekk.
Même bu ko Yewwi defee sax surprise lay doon.
Non, mënul nekk surprise.
Non, parce que Sénégal bi mu amee Sénégal ba léegi.
Non, mais dañu xam nga dañu génn ci élection locale yoo xam ne aussi Yewwi daf ci am taxawaay bu mu ci wone. Ñu gis ko, te loolu mooy dernier baromètre bi.
Mais Sénégal bi élection nekkee élection législative ba léegi.
Non, loolu moom dëgg la.
Opposition Non, foofu laay waxee surprise.
Loolu am na.
Opposition mësul am majorité à l'Assemblée nationale. Te moom la ñuy ñaan.
Mais li ñu gis local yi aussi Yewwi def ko. Bariwul lu muy
Xam nga nekkuma ci compétition bi, xam nga lan laa bëgg expliquer. Que ne ñoom mën nañ ko am, ñun mën nañ ko am. Même bu dee day nekk surprise.
Non, yéen seen bos surprise.
Mais xam nga lan moo gën a probable? Ñoom ñu am dara téye ci. Ñun ñu am dara téye ci. Bu ñu boolee ñun ñëpp lu ñu am, ñu ëppale Benno Bokk Yaakaar, imposer ko cohabitation bi.
D'accord.
Loolu nag na ci waa Yewwi bàyyi xel. Ñun waa Aar bàyyi nañ ci xel.
Te loolu defar diggante bi Quand même.
beneen opposition bi yëpp nañ ci bàyyi xel. Pardon?
Ma ni defar diggante bi ci nii.
Mais diggante bi yàquwul.
Nekk ëllëg quand même.
Non, diggante bi yàquwul.
Ah non, mais ñagas na.
Non, diggante bi Non, dafa am ay
Mais ñagas na aussi, Abdourahmane. Ku dégg ni nga waxee xam ni ñagas na.
Non, war en tout cas même bu ñagasee warul ñagas.
Ah mais non, Abdourahmane.
Waaw, d'accord naa ak yow.
Voilà, d'accord.
Même bu ñagasee.
Warul ñagas.
Warul ñagas. Bu ñagasee, c'est parce que ñoom am na lu ñu def lu ñu warul def. Ñàkkul ne ñun def nañ lu ñu warul def. Ay magum jëmm lañ, ay citoyen lañ, nañu delloo si waat suñu xel. Mais li ñu boole ak Yewwi, li ñu ànd ak Yewwi moo ëpp doole élection législative yi, moo ëpp doole Macky Sall, parce que foofu lañ jëm. Président Macky Sall waruñu ko may bu élection yi desee 3 mois présidentielle, mu daagu directement dem Conseil constitutionnel déposer, ñu valider ko, ñu manifester pendant 18 jours, mu maate ñu nekk candidat. Ça commence le 1er août. 16 mois la ñu war a jàkkaarloo ak Macky Sall ba mu xam ne candidature am dépendrul ci Conseil constitutionnel bu koy valider, mais dafa warul dem ci Conseil constitutionnel pour déposer fa. Loolu ñu nag Yewwi ñoo ciy ànd, ñu nag ñeneen ak ñeneen ñoo ciy ànd.
Mën nga ma wax foo ko teg loolu?
Fu ma ko teg?
Waaw.
Mais temps bi du ñu may ma dugg ci explication technique yi.
Yow am nga esprit rapidement.
Mais président Macky Sall, il n'a même pas le droit d'aller déposer une troisième candidature.
Foo ko teg?
Constitution bi may ko ko, loolu mooy droit.
Mais ñeneen nee na may na ko ko.
Non, ñooñu dañuy wax lu leen neex.
Waaw, non mais.
Non, ñooñu.
Waaw.
C'est-à-dire que ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo toogoon ci wetu président Abdoulaye Wade. Di ko gëmloo ne ko war nga mën a def troisième mandat. Di ko gëmloo ne ko sa doom war na la mën a remplacer. C'est les mêmes wala boog ñu am les mêmes catégories ñooy toog di ko wax président Macky Sall, te xam nañ ne mënul ne. Xam nga fi may insister. Président Wade bosam amoon na interprétation. Juristes yi ñii jaar fii, ñii jaar fële, et des juristes de bonne foi, ñii d'accord, ñii bañ ñu d'accord. Mais bii nii booy interpréter, lan ngay interpréter?
Xanaa ci quinquennat.
Waaw, léegi xam nga loi dafa am esprit.
Mais ci quinquennat ngay ngay interpréter.
Loi dafa am esprit. Bu loi leerulee ñu war ko interpréter, dañ lay wax demal xool li ñuy woowee les travaux préparatoires. Maanaam ba ñuy defar loi ba, ña koy def lan lañ ci jublu woon. Président Macky Sall mu ngi fi, il est en bonne santé. Yàlla na yokk.
Mooy esprit bi ngay wax kon.
Dama ne waxu balaa may ñëw ci esprit, c'est-à-dire que ñi ngi def loi bi, ñoom ñu ngi fi.
Président Macky Sall mooy législateur bi. Moom mooy li ñu woowee le constituant. Moom moo impulsé constitution boobu en 2016. Moom moo wax ne bindal leen ma ne kenn dootu fi defati lu ëpp ñaari mandat. Xam nga moom moo ko wax. Il est là, feebarul. Dara jotu ko, il est en bonne santé. Un, sama frère Ismaïla Madior Fall, ñoo jullindoo juma keroog Arafat ci kii bi, maa ngi koy nuyu. Du moom moo bind. Donc non seulement Non seulement bind na lañ ko binduloo, mais moom ba mu ñëwee leeral na lañ ko binduloo waat.
dégg nañ li ñu wax. D'accord, dama bëggoon xam, xam fi nga ko teg rek.
non, xam nga Damay daaneel. Xam nga lu tax ñu xaw ñu yàpp, ngeen baal ma ci moo bi. Président Macky Sall bu déposé candidature am, maanaam moom ak Ismaïla Madior Fall, ñoom ñooy bind dem Conseil constitutionnel. Dañuy ñëw taxaw ni waa Conseil constitutionnel: waa sama gars yi, fàttali leen ma man la ma leen waxoon ne moom laa bind ci constitution bi.
Non, du ñu wax loolu. Dañ naan ñun bi ñuy wax loolu, septennat bi bokk ci woon.
Dama ni déedéet.
Non, ñoom du ñu wax loolu de.
Non.
Dañu naan ba ñuy wax.
Exactement.
Ba ñuy wax dañu naan septennat bu njëkk.
Non, Pape, tey tu es très inspiré.
Non.
Non, li nga wax nii dafa leer. Xam nga lu tax? Xam nga dañ naan ñoom ba ñuy wax septennat bi bokkuñ ci, mais justement nag ñoom ci seen bind ak ci seen wax, ci audio, ci vidéo, dañu wax ne septennat bi ci la bokk.
D'accord, mais vidéo Mën na bañ a nekk argument.
Donc même loolu ñu bëggoon lay. Mais si, non, xam nga ñoom seen argument rek.
Mën na bañ a nekk preuve laa bëgg a wax quand même.
Non, mais ñoom li ñu mën a wax ne mooy seen argument mooy li ñu war a layee ñoom, moom nga wax sànq. Mais du ñu ko mën a layee parce que ñoom ñu ngi fii, deewuñu, alhamdulilah, feebaruñu. Manqué wuñu, dara jotu leen. Donc président Macky Sall bu ànd ak Ismaïla Madior Fall, ñu dem ci Conseil constitutionnel. Ñu baal ma ci mot bi, dañ leen di laaj: yéen waa Conseil constitutionnel bi nga xam ne nekku leen fa woon ñun ba ñuy bind ak ba ñuy bindalu, fàtte leen ñun, man Macky Sall ak Ismaïla Madior, lan lañ bëggoon bindal suñu bopp.
Troisième mandat bi ñu dem
Xam nga loolu bu dëkk demee ba tollu foofu, mooy dëkk baa ngay dellu gannaaw, par respect pour les Sénégalais. Waxuma troisième mandat. Ismaïla Madior Fall sama frère la, nee naa la ñoo jullindoo juma Arafat dimanche bi passé. Sama grand frère la, ñoo bokkoon lycée Abdoulaye Sadji, mais il doit se ressaisir parce que li ma ko gis mu bind ko démb ak tey ci réseaux sociaux yi, tontu ko le professeur Mary Teuw Niane ci affaire troisième mandat bi, di waajal dellu gannaaw ci loo xam ne moom moo ko wax, jàngale ko, du cëram. Je suis très déçu par genre comportement bu mel noonu, parce que la muy wax du droit, que mu koy waxal xam ne la muy wax du droit, te ñoom ñaar ñëpp.